Maa ngi muslu Yàlla seytaani, di tudd turi buur bi, di ko sant cant gim yellool moom Yàlla, di ko ñaan moom mi ñu julliloo ci yonantu te xam kan mooy yonantu, Yàlla nañu jullil ci moom kem ni yonantu em ci moom. Julli googu mu ñu def ko ñaan mu ñeel képp ku xàll yoonu dëgg, ñeel waajur yi ñi jiitu, Yàlla jéggal te yërëm, ñiy dund la Yàlla wéral te yàggal. Maa ngi gaaral ay kàddu di leen wax ne Cheikh Ahmad Cissé mi ngeen xam la. Sant nañu Yàlla suñu juddu réerul ci réew mi, te ñi ko xam yépp xam neen ko, waaye juddu bu rëy du ndam. Sant nañu Yàlla ne ñi xamut xam-xam seede neen ñi borom bi maye sédd nañu ci borom xam-xam yi nawloo ñu ci lool, waaye loolu du ndam. Ndam li dëgg mooy musuma wax lu ma xamut, te musuma waxit lu doomu aadama weddi teg ko ci xam-xam. May wax ne Sénégal réew mu nekk ak li ko Yàlla may. Ñun Yàlla daf ñu yenkeewal ay nit, mooy suñu valeur. Réew moo dem bari nay walliw, waaye façon walliw yi dajee ci Sénégal xamuñ ko ci histoire ban réew moo ko dajale. Ci côté administration nit ña ñu amoon ay phénomène leen, bala nga koo xam nga jaxasoo ak ñoom. Sénégalais la Yàlla may mu am xel waaye am xol bu yaatu. Kenn wutut ngir am, waaye dañuy wut ngir teralaate. Looloy société sénégalaise. Ma bëgg ngeen bàyyi xel ne sub-Saharan region bii mooy baatinu lislaam ak baatinu jàmmi àddina. Moo tax am ku woote imaamul mahdiyullahi nekk ci Afrique sow jant, Sénégal gi maam limaam. Walli wi ku ne di ndamu, amul kenn ku musa ndamoo xaadimu rasulillahi mu nekk ci Afrique l'Ouest. Cheikh Omar Foutiyou Tall bu taaloon jihaad Afrique l'Ouest, teresoru wilaayatu sultaanul wilaayati baabu wilaayati Seydina Cheikh Ahmed Tidiane nekk Afrique. Cheikh Ibrahima Niass. Li ma bëgg a junj mooy fii baati na ko yor. Ma bëgg ngeen gëstu ci képp ku xam baatin, am cër ci baatin, dund baatin, mu wax la nan la son excellence monsieur Macky Sall jigee réew mi. Duma bëgg a tudd sax ne ci jamonoom leen gagné Coupe d'Afrique, mu ñu ngi ko doon wut, munuñ ko am, coow lu fi xewoon dégg ngeen ko, kii ya warlu, kii nee na coupe du musa ñëw, lu ne duma tudd loolu. Waaye dama leen di wax ne bi Covid ñëwee di rey àddina te jaaxal ñu, Sénégal bokkoon neen ci réew yi gën a mucc ci àddina, te ci côté infrastructure baaxuñ ci. Lan moo doon secret bi? Ak depuis 2012 ba léegi naataange yi xew ci réew mi, lan mooy secret? Gis nga buñ amoon droit weer secret d'état comme ni nga xam ne ñooy toog ci télé bi mel ni ku ko xam di wax te xamuñ ci dara, ñu wax la ne Sénégal ñaata yoon la waroon a tàkk te ndox mi koy fay kenn amu ko, da ngay toog rek mu sedd guy ba galaas. Waaye avant législatif yi doon ñëw, dama leen waxoon ne Benno Bokk Yaakaar ba ya mooy BBY, boo ko xoolee 14 la. 14 mooy wahaabu, turu Yàlla la. 14e législatif la ñu nekk. Kon ci baatin amul woon lu Yewwi Askan Wi ak Wallu kum mën a doon mënoon a def ba duñu gañe. Loolu mënul nekk. Même Mimi mi nga xam ne dafa gaaf nguur, bi mu nekkee ministre de la justice, lim def sëriñ si lañ defoon ci moom yépp jàpp na. Président ci goreem ak bëgg nitam mu teg ko fa. Victoire bi métti na waaye gañe na. Ndax neex gañe la, naqari gañe la. Képp ku xam baatin xool Macky Sall, xool turu baayam, turu yaayam, at bi mu falu, nga xam ne li ko dese ci nguuru yàgg na, bareetul. Képp ku ko xaar 2024 xamoo baatin. Yàlla nag boroom coobare la.
Mën na teg règlement ba mu leer, mu ñëw coqati ko, jéggi ko, ndax Yàlla amul kilifa. Ku amul kilifa lu ko neex def. Waaye ci xam-xam bu tegu, li dese Macky Sall minimum ci nguur war na mat juróom-ñeenti bunt yi dese yi nekk ci doomu aadama, 9 ans. Ma bëgg ñu xam ne boo xoolee Ousmane Sonko, xar kanamu bëy la lay jox. Baatin lay wo, nekkuma di saboote nit naan kii dafa nuru bëy. Bu dee loolu la, man hippopotame lay nuru, wala golo, wala gong, wala bukki. Waxewuma foofu. Ñaanuma Yàlla saboote doomu aadama ginnaaw bi ko Yàlla bindee ba ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina. Xam-xam lay wax. Xar kanam bi taxawaayu bëy la joxe. Nguuram day bari coow, day bari yàq, day bari deret. Te la preuve, bi mu nekkee chef d'opposition ba léegi, ñaata nit ñoo dee à cause de moom la ak du moom? Bi mu wootee tëggum casserole, ma génnoon wax leen, ndax man Casamance dama fa yaru ci xam-xam, jàng fa. La ma leen waxoon weesu wuñ ko 2 fan, 3 fan, ñépp gis ko ne cheikh bi wax na dëgg. Ma ne leen da ngeen naan waxati na dëgg, ndax ki am fit di wax, ki ñeme Yàlla di wax ak ki xam war a wax tey wax du benn. Waaw, benn sëriñ nee na fen mooy wax lu sa yoon nekkut, mais dañu bañ a doon seytaane yu muuma. Moo tax su wax jotee ñu taal caméra bi, wax ak askan bi, wax te Yàlla rekk tax ñu dégg ko te daf leen di jëriñ. Moo tax ma ne leen Ousmane Sonko du solution, mais amul solution. Wax nag askan wi bañ jox ko 56 députés, ñooñu dem Assemblée nationale am jikko golo, di yéeg ci taabuli sénégalais, di buddi micro yi di sànni, di toog di dóorante, di jël kees di yóbbu. Ki jàmbat mbir mu naqari la, nga am yaakaar ci moom, mu war ko régler ci yar, ci xam-xam, ci dal, ci wutal la solution, dem di wane ñàkk yar ak xamadi ak xeex ak xuloo, wan na leen ne dafa tële. Kon sénégalais laa bëgg ñu yeewu ne ñi ñëwoon na leen Yewwi Askan Wi, dugalal leen député yi ngeen xamul, ñii leen leen jox. Nit nag bu ngeen àndee suba guddi liggéey ba bër set, suba jot mu war la jox ndékki, wor la, boo fa xaaree añ moom deful dara, yow yaa def dara. Kon président Macky Sall, yéen ñi am baatin yépp xam ngeen ne jig na réew mi, kon ñaanal ko mu toog ci réew mi, seen wareef. Ndax man Sénégal a ma teral. Ñett yi ma gën a bëgg Sénégal laa ko am. Moo tax ma futteeku ci réew mi, xotteeku ci réew mi. Waaye xaw ma benn bureau ministre, xaw ma numéro benn ministre, teraangay kenn ci ñoom musta jógee ci ñoom ñëw ci man, ba ci son excellence monsieur Macky Sall. Waaye boo bokkee ci réew, Yàlla xamal la lum dul xamal ñenn ñi, yemalewul la ñoom, kon war ngaa jël engagement ci say propre responsabilité bopp. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko ñu dëkk ci réew mi, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Yéen da ngeen a am solo ci politique Macky Sall.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Am na solo.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Daa bëgg président nag, buy wax ci président Day am émotion.
Kontaan nañ si moom.
Non, si wax nga, wax nga léegi donc maa ngi nekk fii ci kër
Léegi sénégalais yi, sénégalais yi bëggoon nañu xam ani président Macky Sall ak première dame, ñu ngi si affaire ONU bi wala ñu ngi si kër gi wala?
Non, ñoom président dafa ba tey réunion yi jeexagul, réunion yi jeexagul, donc on est toujours président en marge réunion yi day mën a wax ak population bi. Xam nga instant yi mu yëg ay naataangoom. Man ba mu ko gisee keroog mooy ba mu yegsee, juste moment bi mu yegsee.
Ba mu njëgsee.
Waaw, léegi wax dëgg Yàlla moom ci boppam moo ne dafa bëgg a wax ak man.
Macha Allah.
Parce que sama élément bi nekk Tunisie, xam nga ko vraiment, muy Idrissa Ndiaye, jàmbaar la. Léegi man xam nga dañuy wax, gis nga président dafa nekk loo xam ne mission divine la.
Yàlla mooy jël nit ci askan, tànn ko pour yóbbu, mu yóbbu askan woowu ci kanam, mu defal askan boobu. Man Yàlla def na awma xolu ki ñaan ci man, te lii dugguma ci pour sama bopp, sama askan, bëgg sama réew moo tax ma dugg ci. Kaliphone, moo tax ku ma gis muy jàppale président Macky Sall, dama lay jàppale, damay ànd ak yow. Mais nag yow xam nga ni ànd dafa am yoon, dafa am ay charte. Yow am na loo xam ne doo ko nangu. Xëy na yow mun nga nangu loo xam ne man Françoise du ma koy nangu, te man mun naa nangu loo xam ne yow Kaliphone doo ko nangu, ndax ku ci nekk ak éducation. Maaleykum salaam. Ça va sëñ bi? Ça va, xam nga Père Grace mu ngi ci biir, waaw, mook gars yi mu ngi ci biir. Léegi yenn saa yi nit ki nga am émotion, nit wax ci yow. Man dafa am ku dugg sama live woo ma ne ma Kaliphone dafa wax ni yow gars yi maanaam xamuñu la,
Ne ko après mu yónnee la audio bi wala vidéo fu Kaliphone waxee loolu.
Mais gis nga ba ma waxee noonu rek Kali, sama xol dafa xaw a kii quoi, ma daal di ne garaawul, mais li ci kanam rawuli bët. Ba ma génnee di wax, dégg na, parce que déglu naa la. Ba ma génnee di wax, dama ne mbojo mbojo du ñëw fi, mais du yow laay waxal Kali. Man gëmuma, man du ma kuy xolal. Ba may wax man Ousmane Tounkara la ñu doon wax, mais ak waa Kër Sonko, parce que ñoo fa nekk di ma saaga. Live bi ñi nekk di ma saaga naan ma tekki woo dara, da ngay wut xaalis rek, da ngay kii, ñooñu laay wax ni man du xaalis, ñàkk xaalis moom fi tax a ñëw. Sama billet rek ay millions la jar, billet bi ma indi New York la may fay man logement fi mu ne nii ay millions. Est-ce que yaa ngi comprendre? Damay fay kay téye samay doom ay mil, mun na maanaam ni ñoom ñooñu mun nañ ci lekk 2 weer. Donc man ñëwuma pour xalaat sama bopp, mais dama gëm ni président Macky Sall ñëpp ko war a taxaw jàppale ko. Dégg ba mu ma waxee loolu, dama ko ne garaawul, mais ba may wax ay waxu mbojo mbojo bee loolu, c'est par rapport ak nitu Ousmane Sonko, pour won leen ni que Macky Sall ay nitu valeur ñoo koy jàppale, ay nit ñu Yàlla baaxee ñoo koy jàppale. Man li ma investir nii ci ñëw fi mët na 5 millions, te kenn si ñoom amul kenn si ñoom ku pare investir 5 millions pour seeti Ousmane Sonko. Te man loolu def naa ko ndax njiitu réewu Sénégal, ndax gëm Sénégal, ndax gëm ni war naa koo defal la nga xam ne moom laa mën. Ba ma ko mën a jàppale, damay ñëw, du ma xaar ne ko président yónnee ma xaalis pour ma ñëw liggéeyal la. Damay jël sama xaalis man di liggéeyal président. Te musuma koo gis, musuma ko dégg. Keroog dama tax ak moom, nuyoo ak moom, ma ni ko kii ba may dee dama koy xeexal.
Am na solo.
Parce que nit dafa nit ku woyof man. Dafa am lu mu may def, nit ku woyof, nit ku simple ak nit ku am pas-pas, nit ku sawar. Xoolal man coono gi ma daj man jógee ele ñëw fii. Moom coono moo ëpp sama coono, parce que dafa jógee Dakar dem Angleterre, jógee Angleterre ñëw fii. Te xoolal mu ngi ne di liggéey, fajar lay jóg dem liggéey. Man maa ngi ni pour ma yeewu tey sax, il a fallu que tonton Gaston woo ma, parce que dama ko newoon dinañ live, daf ma woo, daf ma yee, man ma jóg jël taxi Uber laa jël. Xoolal maa ngi fay $75 laa dépensé pour ñëw, ndax fi ma dëkk dafa sori. Xam nga loolu yëpp tan man président jàppale président Macky Sall moom ko jaral. Léegi boo duggee live nga gis ay ñu mel ni waa Kër Sonko daan la waaw xaalis ngay wut, xanaa amoo liggéey, te fekk yow Yàlla ba yàq ñoom bokku leen. Yenn saa yi da ngay wax ba may wax ci yow, gis nga ba ma waxee dama ne raawul mais li ci kanam rawuli bët. Mais après ba may wax ay ba ma génnee nag gis man yi dama leen di woon affaire yi. Ba may wax man waa Kër Sonko tax may wax ay mbojo mbojo.
Moo ma jaaxal, moo tax.
Kaliphone nag yow xam nga ni man, yow xam nga ni damaa mën xeex. Yow bii dinaa la
Non, moo tax ma ne Françoise warul nangu ay nit di ñu jéem a jaxase, même bu dee gëj nañu wax téléphone, mais man amaluma ko.
Waaw, yow doo tudd?
Man Ninki Nanka laa tudd.
Ninki Nanka.
Waaw, ne ko Kenn faaw kenn fay ñu ba léegi, kenn fay ñu.
Bëgg nga.
Américain yi fay nañ seen xaalis bu yàgg.
Ah, loolu man Non, man live lay def, man do nekkuma ci commune kii ci cabinet président.
Yéen a jottali kay, yéen a Xam naa la bu baax.
Loolu da ngay xaar nga wax ak gars yi nekk ci cabinet bi.
Tey saaga président la mel.
Ah, ku saaga président kay ma xeex ak yow.
Nañu continuer fi, bàyyil kooku mu dem, bu amee lu muy wax ne dem waxi ko ñeneen ñi. Ok.
Man yooyu man géré ma yooyu. Ku bëgg a wax ak ki la indi ak ki ngay waxal nga wax ak moom man.
De toute façon man li ma la bëggoon wax Li ma la bëggoon wax, man dafa am ku ma woo.
You know. Ma bëgg nga xeex.
Waaw, dafa am ku ma woo sax.
Du ma attaque, dañ ma woo direct, Dañ ma woo en direct ba may live, lañ ma woo. Wax ma wax.
Warul a métti parce que moom Moom sa réaction mooy kooku rek dafa bëgg jaxase, parce que yow sa live yaa ngi doon wax ci président, wax ci ñoom Amérique.
quoi, xam nga.
Waroon na la woo ne la félicitation, gis nañu image yi, mais waru la fa woo ne Kaliphone nee na mu ngi la bëgg détourner pour en plein live nga andi guerre beneen. Après moom mu toog fee di soccu ay bañ di ree. Bu dee sa xarit la, jàppal à partir tey kooku du sa xarit, parce que nit bu lay andil nettali, kooku moo lay yóbbul. Xaw ma kan la, xam naa ne mu ngi seetaan live bi instant bi, xolam mu ngi dagg parce que lu mu bëggoon amut. Lu mu bëggoon mooy sa plein live nga attaqué ma, man it ma taal sama live commencé attaqué, après gars yi kontaan, gars yi reetaan, c'est ça. Loolu moo nekkoon bio.
Lekkante, ñu ngi reyante.
Ah waaw, mais nag de toute façon moytu rek.
Loolu du ko am, parce que man ma wax la, boo bés boo déggee ni Françoise attaque man, xanaa damaa dof nag, xanaa daa fekk ni man ma war a dem fànn. Man Macky laa bëgg mu réussir li mu bëgg, Yàlla ñu yeggal, ñu ànd ak moom ba foofu, lu mu bëgg ci Sénégal mu am ko. Donc du man may attaqué nitu Macky Sall. Ati yow xam nga ne am na ñu may attaqué, du ma leen faale. Ndax Macky Sall booba léegi ba ma duggee ci xeexal Macky Sall, gis nga li may muñ, dañ may ko tontu ndax bañ a
Man daal li ma la mën a wax, xeex bi sunu xeex la. Man ku ma xam dama ubbeeku, ñëpp lañ tàllal loxo pour ñu ànd jàppale président Macky Sall, rawatina si réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux nag, ñëpp xam nañ ne tey kenn mënu ko wax si ñuy défendre président Macky Sall, ñu ne dañuy génne Kaliphone. Am na nag ñoo xam ne dañuy siisu, c'est normal, mais man kenn mënul wax tey si ñuy défendre président Macky Sall si réseaux sociaux yi tey sama tur du fa nekk. Man alhamdulilahi rabbil alamin,